Waaw Socé, kon ñu daal di dikk ci pàcc bu mujj bi, ñu ubbi antenne bi ci Wax Sa Xalaat.
Mënatuma noppi di ko woy, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom. Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
88 628 98 98. Wàllu Covid bi, 15 ci ay nit daal di faatu diggante démb ak tey. AstraZeneca bi daal di jur ak ay coow, naka ngeen ko jàngatee? Bokk na ci itam waa sàkkuteefu M2D li aju ci wàllu respect élection locale ak législative ba ci présidentielle. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Adama, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Waaw, ñu ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Man damay gërëm waa MDD ak activiste yi nga xam ne ki yëpp ñu ngi topp seen ginnaaw ak Ousmane Sonko. Parce que li ñu nangul sëriñ si, man dama yaakaar ni ça a été très intelligent, parce que ñoom xam nañ ni réewu Sénégal kenn mënu ko tabax te boole woo ci sëriñ si, ba ci làbbe yi, ba ci jàngu bi. Kenn mënul tabax réewu Sénégal laa wax te boole woo ci ñooñu. Bu ñu ñëwee nag jóg ñëw ñaan leen ne leen bàyyi leen ba ñoom ñu jébbal leen li nga xam ne ki moom la ñu soxla. Mais état kenn du ko pousse te au dos au mur. Da ngay joxe sa doléance ba pare nga ne lii laa bëgg, nga déglu nag. Boo toogee 2 semaine, 3 semaine, weer, li nga ñaan mayuñu la ko, am nga droit nag nga wàcc ci mbedd mi laajte sa àq. Mais Martin Luther King noonu la amee loi yi am ci nègre, ci noir yi yëpp, ci loolu la ko amee. Day marche ci guddi gi, ñu rey ay nit ci bëccëg bi, ci guddi gi mu dem toog ak gouvernement bi. Bu ëllëgee ñu voté ay loi, nangul ko yenn loi yi. Noonu lay demee, stratégie la. Te maa ngi ñaan sëriñ si, di ñaan la jàngu bi, di ñaan entrepreneur yi, di ñaan jàngalekat yi, ñëpp nañu taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko, jàppale ko, parce que am na courage politique boo xam ne ci Macky Sall amu ko. Parce que bés bu jëloon Sénégal, waxuma 100% li mu wax dina ko def, mais 50% yi dinañ ko am. Dinañu tabaxal ay école coranique, clergé bi dina leen jox seen àq, entrepreneur yi dina leen jox seen àq. Li nga xam ni France mi ngi koy def foofu yëpp, dina du nangu lépp parce que mënu ko, mais dina nangu lu ci bare ci delloo leen ko. Jàngalekat yi dina leen tabaxal ay université, écoles yi dinañ ko tabax. Loolu par A ou par B la, programme boobu lañ koy jàppalee ñun, parce que Macky Sall amul courage politique boobu. Donc voilà quoi, man loolu lay ñaan activiste yi, bu kenn découragé. Abdoulaye Wade 26 ans la xeex. Kon bu ñu découragé, nañ ko jàppale ñu xeex ak Macky Sall, pas xeex reyante laa bëgg a wax, xeex ci ay stratégie, ci ay programme, loolu laa bëgg a wax. Kon maa ngi leen di sant, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp, jërëjëf.
Loolu di jàngatam. Ñu xam keneen ci ligne bi, ñu jël ko Socé. Allo, allo, salaamaaleykum.
Jàmm.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongali Cheikh Diop Yabatil moo lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Cheikh Diop.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di nuyu sa technicien, di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat. Xam naa retour bi moom am na problème, jafe-jafe, waaye nag moom baax na rek. Bu fekkee ne li may wax yaa ngi koy dégg rek, alhamdulilah.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, léegi moom réew mi moom ñun ñëpp noo ko bokk. Ña nekk ci àll ba di woote, dégg nga maam, nañ def manifester, nañ def nangam ak nangam, réew mi démocrate moo fi dox. Ndax tey jii nit moom sëriñ si tey jii dafa am ñaari façon yu sëriñ. Ndax benn bi dañuy def te Yàlla rek tax, beneen bi ci wax dañu maanaam carte intérêt. Ndax boo leen defalee seen intérêt ñu wax, boo leen defalee seen intérêt ñu ne cell, wala boo leen defalee seen intérêt ñu ne la sëriñ ci wax. Waaye ñi nga xam ne ku mel ne sëñ Mountakha ak ñeneen ñi nag, ñi ngi def seen warugar ci réew mi. Ndax dégg nga lim, gis nga lim génne yëkkati, somme bi mu génne yëkkati ko def ko ci askan wi nga xam ne ñoo doon manifester ak ñu faatu léegi. Kon tey ji kooku xam ne réew mi, li réew mi dox, bëggal na jàmm réew mi, yéene na jàmm réew. Waaye ñeneen ñi nga xam ne nag dañuy wax la nga xam ne nag mooy loola nag moom, ndax mën nañ leen a déglu, mën nañ leen a bañ a déglu. Su ko defee affaire élection yi, maanaam nañ ci gën a góorgóorlu. Opposant bi bari na ci ñoo xam ne dañuy wax, waaye bari na ñoo xam ne jekkuñ.
Nañ góorgóorlu ba nga xam ne fichier électoral bii nga xam ne tey ji mooy waral tool yi, kenn ku ne di ci wax, nañ fexe ba defaraat fichier bi ba fichier bi taxaw. Ndegam experts yi ñu ngi ci, nañ leen déglu, ñu defar ko ba noppi. Suñ demee war a dem élection, ñu dem élection. Bu fekkee ne waruñu dem élection, xool ko xam ne àpp bi ñu waxoon xaju fi, ñu xool nañ koy organiser ba nga xam ne bu àpp ko date boo xam ne buñ ko àppee ba ñëwee dara ñëw. Waaye gis nga ñuy wax ñëpp naan président Macky Sall nangam ak nangam, ndax boo ko seetee fi ñu toll tey jii, maire yi nga xam ne tey jii ma yàlla def na la ci gën tey jii, boo ko dee seetee ñanjoolu xëccoo ñëpp tey jii, ñooñu tey jii président mooy jëlaat, waa APR ñooy jëlaat maire yi. Kon tey jii yaakaar naa ne nit ñi réseaux sociaux yi di ci wax, di wax lu nekk ci boppam, mën na koo def nag. Waaye gis nga ñi yor carte électeur yi, ña nga nekk fañ nekk ci bu wote jotee daañu wote ji. Kon nañ fexe opposant bi, nañ fexe am wut ay carte électeur, dem ci nit ñi, campagne yi, nit ñi wote leen, moo gën ñuy jéem a taal réew mi wala ñuy jéem a defar lakk réew mi. Ndax réew mi bu ñu ko lakk réew mi, ñëpp noo ko bokk. Ndax tey jii ki koy laaj réew mi, bu fekkee ne tey jii yàlla def na mu gañe réew mi, wax a wax bañ lakk réew mi, bu ñëwee nan lay tabaxaat réew mi? Kon ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di seere baax, di nuyu sa technicien soose borom Ndiaye Diop ak Marème Cré, jërëjëf.
Alioune, xaar keneen ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew, jotaay wax sa xalaat. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu Socé ak waa Sud FM yëpp.
Waa, ñu ngi lay fay.
Adama, gis nga par parloo baaxul ci koo xamante ne da nga ni yow patriote nga. Sénégal, kenn mënatu la nax kenn. Mënoo 2011, 2012 nga taxaw fii ni Abdoulaye Wade baaxul ak ñi mu àndal, nga xeex ko ba teg fi Macky Sall, ànd ak Macky Sall ba 2019 nga falaat ko. Toog ba mu yàgg, xëy na yow sa intérêt bi nga doon xool ci Macky Sall gisoo ko, jotoo ko, tey nga bëgg koo xas, dem di ànd ak keneen ni kii laa fi teg. Loolu moo jeex Sénégal. Gis nga nit ñi dofatuñu, nañu liggéeyal réew mi te wàññi wax ji. Ñun bu ñu nekkee bitim réew dañoo war a nekk ay patriote, waaw, di participer ci li nga xamante ne mooy budget Sénégal di ah, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, di fay ay impôt, dugal suñu loxo ci biir réew ma. Mais coow coow loo nga xamante ne boolewu ci jëf, loolu baaxul ci kenn, loolu day delloo Sénégal gannaaw. Amul benn mouvement boo xam nekk nga Sénégal boo xamante ne man maa ngi lay encourager, parce que ñooñu ñëpp kenn du ci patriote, parce que liggéeyuñu te sant ñu kenn liggéey, manifesté wu, grève, état bi ni état bi ne atam, loolu dafa war a jeex Sénégal. Man ànduma ak benn parti lu du PDS, mais dëkk bu jotee dama koy wax. Karim Wade tey jii bu defoon lu mu war a def, dama ko koy attaqué, wax ko ko direct. Man awma lu may tiit, awma lu may ragal. Patriote dëgg-dëgg day bëgg réewam, di participer ci réewam, te wàññi coow ak xas ak génn leen manifester yàq alalu jàmbur yi ñuy yàq, nañ ko arrêté. Ku fi yàqati na la police ak gendarmerie teg loxo, teg daal ñu la war a teg, ñu teg la ko. Sénégal dafa war a jaar ci yoon yi nga xamante moom la Amérique jaar. Di leen wax maa ngi leen sant, di leen gërëm, jërëjëf. Maar américain forever.
Ah Socé, ñu xaar keneen ñu jël ko ci ligne bi. Loolay jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98 biir réew mi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare, di ñaan suñuy kàddu fekk la ci jàmm.
Jërëjëf, waaw, ñu ngi lay.
Ndongo lu ñuy wax Bawol Bawol.
Ñu ngi lay nuyu, waa Bawol Bawol.
Di siyaare réew mi yëpp. Di wax rek ne Adama, tànn sa bu la neex la. Moom kenn ku ne am na sañ-sañu diw baax na ak man. Waaye nag diw a gën a diw lañ fi war a teg moom. Kenn ku nekk nga diwoo. En tout cas di waxaat président de la République moo amee responsabilité. Parce que Adama, coow li mën naa bari, mais matugut 10 fan. Yéen ay antenne ngeen yor. Dem ngeen ba seen antenne yi nit duggatu ci wax salaamaaleykum. Plateau yi kenn dematu ci. Bi mu demee ba tar ba tar, gisatul kenn. Suñu demee nag ba tey coow li teg teguwaat, kenn ku ne mën naa ñëwaat di xasaat président nangam, da ngaa def nangam. Président Macky Sall, dama ne réew mi dafa dox ba egsi ci moom. Moo am sañ-sañ de réew mi tey problème bu fi am ba nit am fi doole ba man fee def yoo xam ne nit dañ naan jaatut lépp mooma. Parce que moo ñëw fekk ay parti politique ak réew mi ni mu daan demee, Senghor doon ko doxale, Abdou Diouf doon ko doxale, mu dikk ne doxale loolu, di jël parti di leen faagaagal, di faagaagal nit ñi. Nit ñi nag saa yu du subhaan taala dogalee la fa war a nekk nga jëlee ko fa, leneen nekk fi. Donc calendrier bi na ko respecté, su ay élection jotee mu tënk ko. Opposition bi daa jekk ak jekkut, loolu yoonam nekku ci. Li yoon mooy, Adama, xam nga ne maire yii kenn mësul gis maire boo xam ne léegi nga am ñaari mandat, 2 at ñu dolli la ko. Nga continuer départ dem ñoog seeni conseil, ñu continuer ak problème yi am ci réew mi, ñu toog Kenn tëggut élection yi. Xam nga ne Adama, du fekkee dëgg dëgg la Yàlla bëgg, xam nga ne loolu du république, du lu kenn xam. Donc moom dafa am calendrier, dafa dox bay si ci moom. Li mu war a def na ko def. Su demee mu dem Sénégal yi, ku ñu fi bëgg a teg ñu teg ko. Amul sañ-sañu dinu tànnal waxtu ñu war a dem élection, amul sañ-sañu dinu tàngal kan moo nekk candidat, amul sañ-sañu dinu rayal kenn ak dekkal kenn. Macky Sall, Sénégal yi ñoo ko fal. Ku ko jëyut da nga koy wax lii ne ko Sénégal dañ laa fal, defal leen li nga war a def te dem. Leneen lu mu fi def lu mel nii rek ay amaat. Wasalaam.
Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi, wàññi xët-xët bi, wax rek ci man ak nekk respecté calendrier googu. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko ba noppi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Oustaz. Oustaz.
Waaw.
Alaaji Saasi Mbour, damaa kontaan ci yow.
Waaw, Alaaji, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Waaw, ni nga toogee, sa toogaay rafet na. Woo sa xaar la lu wax, mais waxulu ay gaaruwaale ak di tooñ. Loolu moom waxulu ko fii, ay magi jëmm ñoo fi nekk. Yow rek sa toogaay rafet na. Ndax ku wàcc yoon di nga ko tegal ci yoon. Kon nit ñi ne wax seen xaar te bàyyi nit ñi te bàyyi gaaruwaale ak kobas yi. Loolu du fula. Oustaz.
Waaw.
Gis nga politiciens yi. Élection yi ñuy wax nii.
Waaw.
Ñoo demoon ca dialogue ba. Waxtaan fa, yóbbu sunu kàddu, ñun kenn yónni wu leen. Ñoo fa demoon waxtaan ba jàpp calendrier ni tel lieu la élection di am. Ñoo demoon, ñoo fa wax loo xam ni kenn waxuloo wu leen ko. Kenn yónni wu leen. Man de yónni ma leen. Ndax man su ma soñoon élection ba mu waree am ca lay am man. Waaw, loolu mooy dëgg. Mais ñoom ñoo fa demoon waxtaan ba jox fa kàddu askan wi te kenn yónni wu leen. Rek doole ko, oustaz.
Waaw.
Li nga réew mi loo ko moom. Réewum démocratie la. Fii ku mas a falu, di nga mas a wàcc. Waaw, ku nu mas a fal, daan la mas a folli. Liy fale mooy aw carte, liy folle mooy aw carte. Nit ñi loolu war a xam te xam ne looloo mën a am. Mais kaay lu xeex. Oustaz.
Waaw.
Booy xeex, koy xeexal? Sa doomi réew, alkaati bi, mu dóor la bal, nga daanu, wala nga jox ko laago. Xoole xeex bi du xeex fii lu mu jariñ. Fukki doomu adama benn dem nañu. Am na doomi Sénégal yoo xam ne seeni cër dem na. Dañuy manqué ba faaw, dootuñu mat mukk ci àdduna. Lan moo ko fi jar? Laa ñaar, lan moo jar lii? Rëccu rek mooy am. Lii yoon daal du woow yoon bu baax. Nan seet wenn yoon bu baax wi mooy ay carte fi fal, ay carte ay folli. Wasalaam, jërëjëf.
Ok, mu ngoog di jàngatam moom itam Socé, kon ñu xaarati keneen ba tey biir réew mi, bitim réew, jotaay wax sa xalaat, ñu jukki ci ñaari ponk. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Adama.
Waaw.
Ndione, na ngeen def waaye ñu ngi leen di woowe biti réew, bëggoon a participer ci émission bi.
Waaw, ñu ngi lay dalal, waaw.
Waaw, ginnaaw bu ñu leen sante nag, yéen dañ leen di remercier ba pare encourager leen, jéggalu parce que temps yi passé ñun suñu neer yi xawoon na débordé, ñàkkul ay débordage doon na am, mais ñu ngi ciy jéggalu. Waaw, li bon moom boo juumee da ngay nangu ne juum nga, léeg-léeg day am ci ñëpp nag.
Baax na, waaw.
Mais li ñu bëgg a wax ci man ci rek laa bëgg a wax, électorat bi nañu respecté calendrier républicain bi, ñu xam ne Macky Sall moomu ko, Assane Sall moomu ko, keneen moomu ko. Ay citoyen lañ yoo xam ne nit ku nekk boo amee pièce d'identité mu war a def un an de janvier à décembre, xam nga ne lii day périmé, foo ko mun a yóbbooti mënoo fa retirer dara, booy génne dara. Donc suñu calendrier bi nañ ñu ko respectel, ñu voté ci temps bi ñu war a voté ak bu ñu waru. Affaire bi du question jekk, affaire yu jëkk yi dafa xew yi, jël xaalis di jox nit ñi. Léegi population bi, ñun citoyen ñoo jël xaalis di def ci suñu biir réew, cotiser pour suñu réew mi jóg. Ñun passé nañu di jël kilo ceeb ak saaku suukar. Dañu bëgg ñu démocratie yi am ci réew yi mu am suñu réew, ba nga xam ne nit ñi bu ñu feebaratee dootuñu, autorités yi dootuñu ñëwati ba Europe di fi faatu, ñu leen di defaat ay rapatriement, ay corps yoo xam ne ay millions lay coûter suñu état yi. Ñu am ay hôpitaux yu baax, am école yu baax, am ay routes yu baax, suñu nit ñi liggéey, lekk, faju, jàng. Loolu la ñu bëgg, na ko respecté, ñu tëgg ko. Mais toog fi di xool bu ma jekkee laa ko bu ma jekk, calcul politique dafa jeex. Yëf yi du yëfu kenn, yëfu république bi la. Macky Sall moomu ñu, ñun ñi ñoo xeexoon ba jële fi Diouf, xeexa sam Wade jëlee ko, parce que ku deful lu jag dañ la fiy jëlee bu dee ñu ngi dund, parce que ñun xeexatuñu pour ñun, pour ñun suñuy sët ñuy xeexal nii nii. Bu doon loolu rek dañuy toog fii nooy na, duñu toog di xalaat foofu wala ñuy jël suñu crédit di waste of time. Dañuy jël suñu temps def ko foofu, bu jaree ñëw ñu ñëw, bu seddee ñu ngi ci biti. Mais dañu respecté kilifa yi, di leen déglu, moom it na respecté calendrier bi, nit ñi voté. Loolu rek la nit ñi soxla, soxlawuñu leneen. Ku am 18 ans nga am sa carte d'identité, am sa carte électeur, am tànn bu la neex, sa tànn, sa papa tànn, sa nijaay tànn, ku nekk tànn bi ko neex. Loolu lañ soxla, mais famille Sall moomuñu nit ñi. Salaamaaleykum.
Mu nga kon ñu daal di koy jaajëfal, xëy na ñu jël ko mujj, waxtu waa ngi ñuy bëgg a dab. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu
Di la ñaanal Yàlla jàmm, ñaanal askan wi yëpp.
Kii nag Pa Ndiaye lañ koy wax bu Ousmane Sonko Zac Mbao.
Ñu ngi lay nuyu, Pa Ndiaye.
Man li may bëgg a wax du bëri. Ousmane Sonko mi nga xam ne ñun moom la ñu àndal, Sénégal moo ñu gënal Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf moo wax ci média yi, ñëpp di ko dégg. Mais moom xam nga Benno Bokk Yaakaar la bokk, mu ne Macky Sall moo leen wax ne bëgguma fi élection fii ak 2024. Ñëpp a ko seetaan ci élection ci télévision bi. Kon nag loolu bi mu koy wax, dama ne waaw, régulateurs sociaux yi ñoom, bi maître El Hadji Diouf di wax loolu, ñoom xanaa dégguñu ko pour nu daal di jóg sol seen daal. Ndax Benno Bokk Yaakaar la toog wax ko ci télévision, ragalul, nëbbatuwul, ne Abdou ne Macky Sall moo leen ne bëgguma fi élection fii ak 2024. Waaw, loolu kañ doy na, loolu kañ leer na nañ. Yow doo organiser élection lu dul da ngaa dem ba tënk ba yeew sa adversaire, loxo yeeg baat yeeg tànk yeeg yëpp, doog ne arbitre bi sifflé. Loolu kenn mus koo dégg. Moom élection yi dafa ñëw, réew mi dafa ñëw ci loxoom, ci élection la jaar. Ña ko organiser bu nu meloon ni moom kon du nekk président de la République. Réew mi nit ñee ko moom, moom moomu ko, dañ ko ko dénk, askan wee ko moom. Buñ ko ko dénkee ba léegi nag, dañoo bëgg mu teg ci réew mi en gentleman. Même booy ñàkk nga xam ne yow réew mi la faloon, folli nañ la, nga joxe ko ci. Mais c'est le seul président de la République depuis indépendance ba tey bu ñu fal te sa adversaire yi newuñu la félicitation. Macky Sall rek la am, amul ci keneen. Kon kañ su réew mi amee lu muy wax wala dara, nañu wax ak moom. Ñu organiser élection, moo ko mën a gagné kañ. Moom il est sûr de lui kañ. Lu tax, pourquoi avoir peur d'organiser les élections demain demain? Ma ne nanu bàyyi caaxaan, nit ñi dofunu, ay nit lañu, li ñu wax xam nañ ko, yàgg nañ fi 66 ans ñu ngi ci réew mi di dund. Réew mi ñu gënal Ousmane Sonko, moo ñu gënal Macky Sall, mais dañoo bëgg mu tegu ci yoon. Wasalaam.
Mu ngoog Socé, kon fii lañ koy yemale, waxtu yi dab nañu. Ñi nekkoon ci ligne bi dig leen daje xibaaru guddi gi, ñu daal di ko nag yeggale. Jaajëfal ñi woote. 18 heures, Aïssatou Gueye Ba dina ñëw ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Laata boobu, Sud Nutrition lañ ciy toftal. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.